Fii nag mooy jàngu Maam Ahmadou Ndack Seck. Yaakaar naa ne jàng bu toll nii day gis ko yombul. Waaw, gis ko yombul. Danañ bàyyi Khalifa Ndiaye mu leeral nu jàng bi. Waaw, kon tabaarakallaahu, ñi ngi ziar mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp. Serigne Khalifa Ndiaye bu Serigne Madické Seck, ñi ngi lay nuyu di la ziara.
Sëñ Bay, maa ngi lay fay, di la nuyu, may di la siyaar bu baax. Macha Allahu, di la balu ak. Di nuyu réew mi, di leen balu ak.
Daa mel ne béréb bi xam nga ko de.
Waaw, bërëb bi, macha Allahu, fi laa ko fekk. Bi ma ñëwee fii à 64.
1964.
Laa ñëw fii.
Date boobu laa juddu man.
Ak ren muy 60 ans. Ci laa ñëw fii. Sama mbaam jàngoon ngi woon ne. Macha Allahu. Ñu nekkoon lu mat 83 nit.
80.
Nit ak ñett.
Allahu akbar.
Te 40 yëpp booba kenn ku ci nekk lu mu néew néew am nga 30 at. Ñun tout tànk yi, ma bokkoon ci tout tànk yi. Ñun ñi ci des di lim bi ci des. Baye Alpha Mamadou yoroon. Macha Allah, waaye man mu jël ma détaché ma ci Serigne Madické Seck.
Mu jox la sëñ Madické.
Bis bi ma joxee si Baye Alpha ci bis bi. Ca Thiénaba Seck. Bis boobu la ma yëkkati jox ma Serigne Madické. Benn bis laa jaar ci.
Yaay cëram daal.
Sëñ Madické sama cër. Macha Allahu. Moo ma jàngal, moo ma yar. Ci suuf si ma taxaw. Macha Allahu, waaye jàngu bi fi laa ko fekk. Muy doom bii fi laa ko fekk. Macha Allahu, mama Seer mi waajur ma Ahmadou Ndack Seck taaloon ko fi.
Ah, kon taal bi sëñ Madické fi la ko fi fekk.
Sëñ Madické fi la ko fekk. Ci orma sax waajuram fi la ko fekk. Ñoom dañuy ñëw rek dekkale.
Comme ni sëñ Pape Mourtala nekkee.
Ni sëñ Mourtala nekk ni aaye sàmm. Noonu la ko sëñ Madické aaye woon sàmm. Jële woon ko ci baayam mu sàmm ko, baayam jële ko ci baayam góor gu mag mu sàmm ko. Góor gu mag yi jële ko ci baayam maam Ahmadou Ndack Seck mu jaayit mu sàmm ko. Maam Ahmadou Ndack Seck jële ko ci maam Maseer. Ndax ginnaaw Yàlla waajur maam Amadou Ndack, Ndack Fall mii waajuram. Ginnaaw Yàlla doom bee ko fi indi. Ndax dammel maam Maseer day gàmmu fii. Dammel seetaan si gàmm gi ba fajar jot. Mu gis ne Yàlla kese la. Mu dem jël doomam bu jigéen bu ñuy wax Ndaak Fall. Ñëw jox ko maam Maseer. Maam Maseer ci Amar ci am ci Amari Ndaak. Tudd ko Abdullahi. Yaay ji di ko woowee turu baayam Amari Ndaak. Di ko dàkkantal ci turam. Waaye moom Abdullahi la tudd.
Abdullahi la tudd.
Waaw, mu jaay fi sabilillah. Waaw, macha Allahu. Ah, kon doom bu yàgg la.
Doom bu yàgg la.
Waaye bu barkel la. Ndax képp ku fi mas a jaar rek, tijji nga daara, wala nga tijji société, wala nga yor mbooloo moo xam ne da nga leen ci teg ci yoonu jub, ñu jaar ci.
Xalifa Thiénaba Kajoor, bi ngeen fi nekkoon nekk ci daara ji, naka ngeen daan dundee, sëñ Babacar?
Ni ñu daan dundee mooy.
Yalwaan yi wala?
Mukk.
Da ngeen daan bay?
Dañ daan bay du dundee.
Njambi wala ay ceeb?
Roti. Wala judd.
Boobu ceeb amul.
Boobu ceeb kenn mosu koo gis. Judd. Wala
Joddu moom mooy lan? Man li yow man xaw ma ko de.
Joddu mooy ñambi ju ànd ak gerte.
Ànd ak gerte.
Te booba sax ràkkal lay àndal. Ndax
Rakkal mooy li ñu defaree diwlin.
Mooy boo segalee gerte gi. Donj wow moo tudd ràkkal. Moo daan ànd ak joddu gi. Buñ baxalee ñambi ji ba mu ñor, dëbb ràkkal ji def ci. Waaye booba it ñi borom barke yi daanaka ñoo koy lekk.
Ah, kon yéen lu ngeen doon lekk?
Laax bu sëful suukar.
Lu ci ne?
Bisaab bu xonq wala caf na. Caf na mooy tuur tuur yi daqaar.
Ah, ci daqaar gi.
Waaw, tuur tuur yi daqaar wala uul. Uul ji ñu damm ko. Wala bisaab bu xonq bi ñu xooj ko. Masha Allahu, wala caf na. Su ko defee ñu tibb tuuti sunguf nag def ci. Pour mu damm dëgg yi, waaye su ko daawu ci jaar.
Damm dëgg yi maanaam wextan wi xaw a wàññi tuuti.
Wextan wi xaw a bàyyi tuuti. Waaw, wextan wi xaw a bàyyi. Noonu lañ daan dunde. Wala càllal.
Càllal mooy lan?
Moom la civilisation yi di wax ndambe.
Ndambe.
Waaw, mooy waaye càllal la.
La njóobee ni bëgg.
Waaw, njóobee ni bëgg. Càllal. Waaw, wala laaxu caaxaan. Te laaxu caaxaan bet borom barke yi koy lekk. Waaye li dëgg daal moo nekkoon laaxu cufaay bu sëful suukar ak càllal.
laaxu caaxaan Bi ngeen doon nekk foofu ak Baye Alpha, amoon ngeen ay jafe-jafe wala lan?
Amuñu benn jafe, ndax macha Allah, pour nga gis ko feebar sax problème la, ndax lekk gi day lew. Ba pare baax. Te nitu Yàlla, macha Allahu, daan ko joxe ba pare di ci lekk. Maanaam benn cin lay doon. Sëriñ bi li muy baax.
Sëriñ bi li muy lekk.
Ñun ñëpp ci la ñuy lekk. Benn cin lay doon. Bu dee ndambe, li dongo yi añee, moom la sëriñ bi añee. Bu dee laax bu amul suukar, li dongo yi añee, moom la sëriñ bi añee. Bu guddee ñu def cere. Cere yi sëb.
Sëb.
Waaw.
Ñebe.
Waaw, voilà. Ñun sëb lañ xamoon. Civilisation bi fi indi ñebe ki ay ndambe, waaye càllal ak sëb. Waaw, bañ nañ ko ba sax ceebu sëb la ñuy daan wax, ceebu sëb.
Ndax daara ji booba ne yéen ñi fi doon jàng ci seen biir, comme wax nga ne sëriñ bi li muy lekk ci la lekke, kon ay doomam la ñu nekk ca ngeen nekkoon. Ndax fàttali nga fi ay ñoo xam ne tey ci réew mi ay magi jëmm lañ wala ay boroomi xam-xam lañ yoo xam ne fii la ñu génne?
Bari na.
Ci kan?
Macha Allahu, gis nga xalif général yi ngay dégg Thiénaba yëpp, ñi ci ëpp fii lañ jànge alxuraan.
Fii la ñu jànge ci daara ji.
Fii lañ jànge ci Ndax fii moo nekkoon université bi.
doom bi nii.
Waaw, maanaam góor gu mag Maam Momar Talla.
Waaw.
Fii la defoon université, fii lay jànge, fii la ñuy jànge. Di liggéeyee Thiénaba Gossas, ca Saalum. Ndax booba xam nga suuf soosu moo gën a nangu bay. Waaw, di liggéeyee Thiénaba Gossas ca Saalum. Waaye fii moo nekkoon centre, moo nekkoon université bu mag bi. Macha Allahu, Baye Mouhamadou Li Seck mi jëlee xilaafa gi ci Serigne Alpha Mamadou, fii la jànge. Macha Allahu. Baye Talla Xaar borom wilaaya gu réy gi, fii la jànge alxuraan. Alaaji Serigne Diop mi nekkoon imaamu ratib Thiénaba, fii la jànge. Baye Bakar Sarr, Baye porte-parole bu baax bi Alaaji Ngañ Demba Sarr, fii la jànge alxuraan. Ak rakkam Baye Serigne Sarr. Macha Allahu. Tafsir Mor Gueye mi nga xamante ni
boroom xam-xam bu rëy ba,
fii la jànge alxuraan. Macha Allahu. Ki nga xamante ni mooy Baye Assane Seck mii ci gàttal, nga xam ne actuellement mi mooy xalifa.
Mooy xalifa bi.
Fii la dale Waaw, fii la dale alxuraan.
Surtout Maam Mor. Talla.
Waaw, dama ko Fii la dale alxuraan.
ak Maam Mbaye Kane.
Waaw, macha Allah. Jóge fii nag, jur daara yu bari. Ndax macha Allah.
Waaw, jur na.
Waaw, jur na daara yu bare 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 yoo xamante ni kenn mënu koo takk ci ab lim. Waaw, macha Allah. Waaw.
Waaw, parce que boo demoon tey, ndax sëñ Madické Seck ñu ñëw ci moom, nga xam ne tey boo demoon tey dëkk ba nga xam ne ku tudd maam Cheikh Ibra Fall tudd ko tey, njabootam a nga fa. Boo demee Louga feneen ak Thiès, kon li mu jur bari na.
Waaw, maanaam sëriñ bi macha Allahu, Yàlla jox na ko njaboot, waaye ku mu jox, njaboot gu mu am, ku mu am rek wattu nga alxuraan. Ku mu am rek wattu nga alxuraan. Moo tax mu amu fit région bu toll ni Thiès, mu jël doomam ju ñuy wax sëriñ Alpha Mamadou féttale fa. Ku fa gàgg mu gàgganti la. Jël région bu toll ni Njàmbur, Louga, jël doomam bu ñuy wax Seexu Amadou teg fa, ku gàgg mu gàgganti la. Jël
Foofu sax dafa yéeme parce que Cheikh Amadou xare Samba Sadio mu jël doomam teg fa.
Teg fa. Macha Allahu. Jël doomam yóbbu Njabi Fall. Muy
kër maam Cheikh Ibra Fall.
Macha Allah, ba pare dafa fa si fa naasiril xaq Macha Allah.
bilaaxi. Kon yaakaar naa ne kon daara ji même dama gis nit ñi bu dara xewee comme ne le rek dañuy tibb li nga xam ne mooy doom bi.
Waaw, maanaam doom bi dafa barkeel. Amul lenn loo xamante ni mënu ko faj. Amul lu mu mënta faj. Benn tegtal rek laa ci joxe.
Muy ban?
Maanaam fi mu ne lu mu néew néew, boo ci cofee bàyyi ci sa oto, oto bi du accidenté, du këpp.
Oto bi du accidenté, du këpp.
Waaw, maanaam du jommi. Ndax Doom bi moom jommi na ba noppi.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
La xasee tàkk.
Fii Thiénaba Kajoor.
Ca leer li direct li jëm aras.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla rek a tax.
Kon nag yaakaar naa ne ki ñuy jeexale nag, ki waral lépp ba yaatal jàng bi mooy kan? Comme nee nga yow moom muy yow ak moom la woon.
Maam kooku nag mooy Serigne Madické Seck borom.
Borom Yàlla ne sama waaja. Wala sunu waaja.
Maanaam ku ay bàyyam wóolu woon. Teel koo préparé. Xam ni mooy mujjee yëf yi. Waaye bi mu ñëwee ba téye ko, ñëpp xam na ni kii mooy borom yëf yi.
La ilaha illallah.
Kooku mooy Serigne Madické
Seck Mori sunu waaja.
Macha Allah, jàngale yi bari na.
Baye Ahmed Dame.
Ñi daan waare bari na. Waaye nag borom Yàlla ne moom. Daa mel ni Yàlla da koo tënkoon. Nit ku nekk nag la nga gën a miin, il faut que ñu yàkkantal la ci.
Dëgg la.
Parce que moom alxuraan la gën a miin. Alxuraan lay wax. Loolu moo waral ñu ne ko borom, te Yàlla moo wax alxuraan. Mooy wax Yàlla. Te sagam wax Yàlla lay wax. Moo tax ñu ne ko borom Yàlla nee na. Waaw, macha Allah. Waaw, boobu cër la ci am. Kooku du kenn. Yëmut ak kenn.
Xam nga li ma neex ci Serigne Madické, Sëriñ Madické taalibeem yemul ak taalibe kenn.
Déedéet.
Doomam yemul taalibe kenn.
Yow doomam yëmut ak doomu kenn.
Géwélam yemul ak géwél kenn. Boo ko weddee laaj ko Khalifa Ndiaye.
Laaj ko Khalifa Ndiaye.
Sëriñ bi lu mu wax mu firi ko.
Dama ne te dama ne lay walay talaay.
Journaliste mooy Mbaye Ndiaye bu Mbadiar.
Sëriñ bi dimbali ko. Ba masallahu loolu ñuy wax askan ngéwél nekk ci moom.
Waaw.
Mu yëlëb ko. Jël dënn bi def ci alxuraan. Daan na doyul de na ko daan ne koo jur yow xalifa. Dinaa fexe muy afisul alxuraan.
La ilaha illallah. Ba mokkal nañ.
Fi may gis ni Lool bari xam-xam. Di wax te kenn du ko dindi.
Allahu akbar Seck Mori.
Jërëjëf. Waaw, Yàlla ak moom a tax ma mën a tàpp sama dënn. Ne am naa juróom-ñaari bant yu génn Kokki.
Ah.
Maa la ko wax.
Foog sëñ bi koy ne.
Waaye ji dama ne sëñ Madické du kenn.
Yemul ak kenn.
Defar ma defar samay doom.
Ndeysaan.
La wala talaay. Kooku du kenn.
Waaye kenn fi ba.
Ah, kooku nag moo ma yaral sama taaw nag. Maanaam li tax ma wax loolu, bu nekkee Kokki la sëñ bi jël sama taaw boole kook sëriñ Alpha Mamadou bi bàyyi Cees.
Bor bañ la lebaloon.
Mu dem joxi ko taawam. Ba tey muy affiche lu nga xamante ni kenn du ko wokk. Mook ak moo ki rakkam. Ki ma ko tuddee muy sëriñ Madické. Masallah mu jël ko boole kook Seydina Seexu Amadou. Ki ci topp di Mouhamed mi nga xamante ne nag moo yore daara fu jafe yor daara.
Muy fan?
Muy dëkku Seydi Hadji Malick.
Tiwaawoon.
Jumaa yi Tiwaawoon ji ñuy defar di ci woote.
Waaw.
Sëñ Babacar Mansour woote ko di ko defar. Yor na fa daara 19 at.
Allahu akbar.
Kooku mooy sama ñeenteelu doom, moom laa tuddee yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jël Mor Talla. Ki topp ci moom boole kooku caatam. Sëriñ Ibrahima mii borom tànt yi. Nga xamante ne tànt moomu fanaan ñëpp xam kan mooy Rasulullah, kan mooy Cheikh Ahmad Tidiane yi. Boole ko moom mu jàng. Kooku bokku ci moom sëriñ Madické Seck borom Yàlla. Lay wala taala lay wala taala.
Kon lan ngay tàggoo?
Li may tàggoo mooy ñaanal ko jàmm. Tiraayam bee masha Allahu, yal na fa Yàlla dafa sot leer. Masha Allah, te lu nu muy ku nu gëm. Ndax ku doyloo woon Yàlla la. Gëm. Masha Allah, jël yont Yàlla Muhammad teg ci kanamam di ko roy. Sopp Cheikh Ahmad Tidiane ba def ko sëriñ.
Wallaay dëgg la.
Jël maamam nag. Mujaahid. Masha Allahu. Roy ko bëgg lim bëgg. Ba tëdd tiraayam bee. Yal na Yàlla fay na ko ci.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Khalifa Ndiaye, kontaan nañ bu ci seede yi nga xamee def na ko fii ci Mbadiar TV ci jàng maam Ahmadou Ndack Seck. Daayira Louga bi tabarakallahu, li ma leen waxoon sànq rek, njabootu ñu ngi nii sëriñ Madické bu Baye Ablaye Sylla. Kon tabarakallahu fi ñuy jeexalee ak Khalifa Ndiaye dafa tombé tam surtout Baye Ablaye Sylla bu ñëwee fii di doomi Madické jël werd wàcc na. Kon xanaa yéen ñëpp nu ànd rek seetaan li nga xam ne moo jël werd bi. Tey soññi xale yi jëlagul werd nañ jël si werd, werd diisul de. Kon bismillah. Amin ya rabbal alamin.
May nañ leen ndigal li daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barke Cheikh Ahmad, barke Cheikh Ahmad, barke Cheikh Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad, barke Cheikh Ahmad, barke Cheikh Ahmad, barke Cheikh, barke Cheikh ba danga ko jàpp, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Léegi boo jullee suba nga werd, dégg nga? Boo jullee tàkkusaan nga werd, dégg nga? Boo jullee suba nga wasifa, boo jullee tàkkusaan nga wasifa, bu àjjuma nga xadara. Waaw, suba gi nga werd di wasifa, ngoon gi nga werd di wasifa, bu àjjuma nga xadara. Léegi nag wasifa bi moom am na benn kii ban la ci may, maanaam bu la neexee nga def ko benn yoon rek.
Dégg nga? Waaw, bu la neexee nga def ko ci suba gi ak ci ngoon gi, waaye bu la neexee mën nga ko def benn yoon ci journée bi. Moo xam suba gi dong lay doon, moo xam ngoon gi rek lay doon, dégg nga? Loolu moom may nañ la ko ci wasifa bi. Waaye werd bi nga xam ne mooy astaghfirullah 100 yoon, ak salaatul faatihi 100 yoon, ak laa ilaaha illallah 100 yoon, boobu moom suba la ak ngoon. Waaw, dégg nga? Waaye wasifa bi moom yaay seet, bu la neexee deux fois par jour, bu la neexee dama nga def ko benn yoon rek. Waaw, dégg nga? Waaw, xadara ji moom te moom mënta ñàkk moom. Xam nga ni ñuy ubbee kii?
Xadara.
Biir bi yëpp benn mooy dafa am nu ñu koy ubbee nag. Sa papa mii moom, yow moom yaakaar naa boo demee, bu fekkee léegi moom am na WhatsApp. Ah, am na WhatsApp.
Am naa WhatsApp.
Waaw, léegi boo amee WhatsApp, boo dee da may vocal, boo ma vocalee, am na ay audio yoo xam ne dama ko defaroon ci yooyu, ni ñuy ubbee wasifa ak ni ñu koy tëjee, ni ñuy ubbee xadara ak ni ñu koy tëjee, ni ñuy ubbee werd ni ñu koy tëjee, ak yi ngay subhaana rabbika yi ne ci diggante bi. Léegi bu ko defee, boo demee booy bëgg a commencé benn rek, da nga koy déglu.
Waaw.
Léegi ba ma yónnee sa WhatsApp, danaa la ko ci dugal.
Incha Allah.
Dégg nga?
Incha Allah.
Bu ko defee mu yomb ci yow, ndax du caagin fu mu nekk mu toog ak yéen. Ay moment yoo xam ne du toog ak yéen. Waaw, bu fekkee daa bëgg a wer, ba yow bu kii rek, bu dugalee dégloo audio bi rek, dana xam nu muy commencé, dana xam nu muy tëjee. Waaw, benn mooy dafa am nu ñu koy commencé, am nu ñu koy tëjee. Waaw, ci gàttal, bu fekkee da ngay wer, da ngay laasim, laasim mooy astaghfirullah 100 yoon, salaatul faatihi 100 yoon, laa ilaaha illallah 100 yoon. Ni ngay def, maanaam da ngay fas, day fekk nga yéene nag, yéene fas yéene wer ci sa xol. Bu ko defee da ngay jàng faatiha, salaatul faatiha, dégg nga? Ba pare nga teg ci subhaana rabbika, faatiha, salaatul faatiha, subhaana rabbika. Waaw, nag ñett yi ngay def ci sa kurus, ñett yi moo koy ubbi, dégg nga?
Waaw.
Waaw, faatiha ba xam.
Fatiha, salaatul fatiha, subhaana rabbi.
Subhaana rabbika ba ci ammaa yasifuun. Waaw, ñett yooyu moo koy ubbi. Boo ubbee ba commencé.
Waaw.
Astaghfirullah, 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 ba muy Muy 100.
100.
Ba pare nga jël
Laa ilaaha illallah, salaatul fatiha 100.
Salaatul faatiha bu àggee, loo ci teg?
Laa ilaaha illallah.
Waaw, laa ilaaha illallah nga ci teg, waaye bala nga cee teg laa ilaaha illallah, am na, dafa am luy dugal, dégg nga? Mooy subhaana rabbika, dégg nga? Intervalle bi, waaw. Waaw, boo nee, boo jàngee salaatul faatiha bu mujj bi, maanaam li nga xam ne mooy 100 bi, boo paree da ngay wax subhaana rabbika, doo commencé laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah, commencé tëj, day tëj inna Allaha lay commencé. Wa malaikatahu, mokkal nga ko? Aywa, inna Allaha.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم صلاة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Teg ci subhaana rabbika. Jeex na. Waaye ñaar a koy tëj, maanaam ñett yi, faatiha bi moo dul ñëw ci tëj bi. Waaw, faatiha bi ubbee, salaatul faatiha, subhaana rabbika, tëj bi. Inna, waaye nag inna Allaha nag moom day ñëw moom, inna Allaha ak subhaana rabbika. Waaw, aussi gis nga boo amee kurus gu naan kurusu tiijaan, ñu ngi koy nose. Tabaarakallah, mi ngi gën a feeñ sax ci booy wasifa. Gis nga diggante bi fanweeri per la, dégg nga? Waaw, dañ ko nose nii pour dimbalee la ko booy wasifa, nga mën a def diggante bi astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum 30, 30 per la. Waaw, ndax booy wasifa 30 fois nga war a def astaghfirullah.
50.
Cinq, waaw, bu ko defee moo bëgg nga def salaatul faatihi 50, 50 fois, dégg nga, ci wasifa. Waaw, boo paree nga dugal subhaana rabbika, dégg nga? Boo defee subhaana rabbika ba pare, dangay def laa ilaaha
illallah 100.
Waaw, laa ilaaha illallah dong moo ci doon 100 ci wasifa. Waaw.